Jiitu 45 tonnes lañ njëkkoon a joxe, mais tey fi li ñu andi tey mi ngi toll si 35 tonnes de riz. Bon, li jiitu loolu aussi tamit, depuis bi cas Sénégal amee premier cas, ñëw nañ fi andi une enveloppe, jël benn enveloppe de 10 millions def si lépp loo xam ni wàllu gel antiseptique la, ay eau de javel, madar, ay masques, ay gants, ñu jébbal ko ñi nga xam ne tey ñoo ko soxla fi, muy ñi nga xam ñoo nekk si service administratif yi, service sanitaire aussi tam, yóbbu leen suñu dimbal. Remercier le président de la République, féliciter ko aussi vraiment si décision yi nga xam jot na ko jël, ndax defe naa ne moom mooy njëkk wane yoon bi. Ñëw na dimbali waa Sénégal, andi leen ay aide alimentaire. Yamul foofu, dimbali leen aussi tamit képp koo xam ne yaa ngi ak secteur bu mën di yëngu. Defe naa président andi na si ay ndimbal. Donc comme li ñuy wax rek, loolu bett mën la, lii nag dafa bett, daf ñu bett, moo tax mu mën, moo tax lépp loo xam ne tamit mën nañ ko def pour jàppale askan wi si wàll bu mën a nekk rek, muy si ndimbal, si communication, sensibilisation, dañ ko am. Non, yamale wuñ ko Tivaouane, parce que tey ñu ngi yaatal, parce que département bi yëpp yóbbu nañ fa ndimbal bi, muy Tivaouane, muy Mboro, département bi yëpp. Yemul sax ci département bi, génn na parce que fii ba Kébémer, ba Louga, donc ba Fass Touré, donc ñu ngi koy yóbbu ndimbal pour jàppale population bi.
Lan moo waral sa taxawaay suñu nemmeekoo ni amoo benn ndombu tànk ci dëkk bi?
Waaw, li ñuy sant Yàlla mooy ndomba tànk bi nga xam ne moom lañ am, mooy ndomba tànk bi ñu Yàlla takkal. Loolu moom dafa naan doy nañu sëkk, mooy lépp lu ñu am ñaan Yàlla bokk ak askan bi. Donc je pense que loolu mooy li nga xam ne moo ñu itteel, parce que lii defuñu ko parce que dañ soxla ndomba tànk, dañ ko def parce que loolu mooy suñu mission, loolu lañ jàpp. Donc parce que jullit lañ, Yàlla def ñu aussi ñu am xol yéene lépp lu ñu am te nar ñu ko bokk doomu aadama, Yàlla bu ñu ko Yàlla jox. Donc si loolu nag la ñu continuer wéyal, continuer doxal ba lii ñu def aussi xeeb nañ ko, te incha Allah ñaanu Yàlla yem fii. Donc am na yeneen actes yoo xam ne dañ ko posé waat incha Allah. Fii ñu njëkk a def mooy si daara lañ ko jiital, donc dimbali daara yi lu toll si 25 tonnes de riz, tas ko entre Tivaouane ak Mboro. Donc li des na daat ay ndimbal jox ko population bi. Comme li ñuy wax rek, yemale wuñ ko parce que dañ koy joxe parce que dañu bëgg ñu ànd ak ñun bu ñu jox leen ko. Non, non, dañuy wax ni képp koo xam ne itte woon na, képp koo xam ne soxla nañ ko, nañ ko tas. Que nga politique ou que nga nekk politicien ou pas, que nga nekk ànd ak man ou pas, ak foo mën a bokk, nga nekk si opposition, nga nekk société civile, da nga ku mën a yaatu daal, nañ ko yaatu ba ñëpp jot. Waaw, lii wax tamit population pour ñu respecter vraiment mesures yi nga xam ne tamit les mesures préventives yi nga xam ne gars yi wax nañ ko pour ñu respecter ko.
Asalaamaaleykum, Pa Moussa Diop, chargé de communication du mouvement And Defar. Waaw, ñi ngi nuyu la presse, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di wax rek ni am na loo xam ni nit mënu ko waxal boppam, parce que nit mënul ni def naa nangam, su yàggee Serigne Cheikh neen dafay nduru wanewu. Sëñ Babacar ni waaye naa ko def te kenn du ko wax, barkeeg daraja àggu fa. Ablaye Ndiaye mu ni kon daara ñun Tivaouane loolu la ñu aadawoo, daara buñ ko jëlee ñu confiné xale yi ni nañu toog ngir feebar bañ ñoo dal, dama leen indi sama appui. Mu jël lu toll ci 25 tonnes de riz, 25 tonnes de riz yi, 20 yi moom mooy daara Tivaouane, 5 yi mooy daara yi Mboro. Yëkkatiwaat lu toll ci 20 tonnes de riz, jël 10 yi yóbbu ko sur la population de Mboro, ñu séddale ko ñi nga xam ne dañoo mënta dem uti, yeneen 10 yi mu séddale ko population bu Tivaouane. En tout, au total muy 45 tonnes de riz. Kon bu ñu toogaatee tey, nga daan joxe chaque année suukaru koor, daan joxe tàndarma. Ablaye Ndiaye ni noonu fi mu toll nii tàndarma kenn mënu ko sóor di ko lekk, bala ngaa ndogu di nga xalaat lool say doom lekk. Ablaye Ndiaye Ngalgou yëkkati une 35 tonnes de riz pour diggante Tivaouane ak Mboro. Kon mbokk yi, mi ngi nii avec 1000 grosses de sucre, 400 yi mooy dem Mboro, 600 yi mooy des Tivaouane. Kon loolu su ko nit defee te ñuy ànd ak moom, dinañ ko feddali askan bi, waaye dinañ ko jaajëfal, ndax waaw góor day yokk jàmbaar. Beneen bi mooy li ma ci impressionné mooy Ablaye Ndiaye amul benn ndomba tànk bu ko lié ak la population pour mu def lii. Kon su demee di ko def lii ba pare mu naan lu ma am te naru ma ko bokk ak askan wi, rawatina askanu Tivaouane ak Mboro. Ma ne ko lu tax? Mu ni Mboro, sam papa mooy ancien maire Mboro, mu nga tëdd ci suufu Mboro, sama yaay mi ngi fii tëdd ci suufu Tivaouane, ma juddoo Tivaouane. Ñaari suuf yooyu lu mu am ci teraanga te naru ma leen ko delloo, Yàlla moo ko Yàlla jox. Kon am na geste yoo xam ni su ko nit defee jaadu na ñu fésal ko. Beneen bi mooy damay wax benn affaire, Ablaye Ndiaye Ngalgou lu mu def maa leen ko wax, ngeen topp ñu, ñun dañ leen di jox des chiffres exacts yoo xamante si nii du am yokk du am wàññi. Daara yi ñoo ko séddale ci Tivaouane, waxuma la Mboro, mais 73 daara noté, daara bi ci gën a tuuti 5 sacs de riz la am.
Loolu nit ku baax moo koy def. Du ma guddal, dama doon wax rek ni Ablaye Ndiaye Ngalgou ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla sàmm ko, at mu dugg yàlla na dàq ba mu génn, ndax le Serigne Abdoul Aziz Al Amin baayam tegoon ci loxoom, Ablaye Ndiaye mi ngi koy doxal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Rapidement, waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Man la Ibrahima Ndaw, sous-préfet bu arrondissement Méouane. May wax ne gannaaw bu ma salte Yàlla ak yonent bi, Seydina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi remercier ñi ma fekk ñëpp, di commencer ci maire ak honorable député Cheikh Tidiane, mais aussi di remercier Abdoulaye Ngalgou mi nga xam ne nii moom ma defal honneur ci suma qualité représentant de l'État, président Macky Sall, le gouverneur de région, le préfet de département, ma ñëw fii ci arrondissement Méouane, particulièrement commune Mboro, pour fekkee réception wu dund bu mu baaxee ay mbokkam. Ma wax léegi ci nasaraan ne du guléet, ndax fële ma nekk ci Méouane, président de la République daf ñoo xamal ñun autorité yi, alxames bu ne bu 10 heures jotee ñu saytul ko képp koo xam ne nii ñëw nga jàppale ko ci xeex bi, maanaam lum indil askan bi. Na société yi jëlee seeni millions ak ñenn ñi sax milliards s'il le faut di koy yóbbul président de la République. La nañu ki joxe 100 dërëm sax buñ ko xeebal bokk na ci xeex. Ma ne kon ci 2 weer yi man li ma yéegal te bind ci tuuru Ablaye Ngalgou du benn du ñaari yoon. Donc tey bu ñëwee def lii mu tombeeg weeru koor, indil ñu dund di ceeb di suukar, indiwu ko fenn lu may ci ay mbokkam. Man damay sawar ci ñëw fekkee loolu parce que xam naa ne day jàppale son excellence monsieur le président de la République. Loolu laa.